Kon tey nañu xam ne ci lu ñuy dem dina metti trop, mais takk leen seen fit. Dama leen koy ñaan, fu mu ne nii jooy amu fi place. De grâce, dama leen koy ñaan, bu leen jooy, takk leen seen fit, taxaw tem, amul reculer. Résistance, résistance et seule la lutte libre.
Oh, la brave matriote soxna Maimouna Sadio, nax nañu ba dem. Ñu ngi koy jaale waa këram ak njabootam, di ko jaale képp kuy patriote. Xale la woon, jigéen la, mais aka jàmbaare woon, aka amoon jom ak ngor. Daw na ba daanu ci toolu xare bi, waaye gàcce ngalaama. Illeer bu demee ci waar, jaanam wàcc na. Dese la too Pastef dara, dese la too Sénégal dara. Juddu nga ci ngor, dund nga ci ngor, bañ nga ci ngor, dem nga ci jom. Yàlla na Firdawsi di sa kër, yàlla na Seydina Muhammad teeru la, yàlla na nga mottalee sa ndaw ca àjjanaay Firdawsi ya. Projet bii nga fi bàyyi, yàlla na ko sa nawle yi nga fi bàyyi mottali, dinañ ko àggali ngir yow. Repose en paix, matriote. Nos vemos en el otro.